Poussière bari na, ndax fee bu ngeen fa yemoon rek, ah, bari na, bari na, bari na, bari na, bari na, bari na ñuy wax. Am na boog, am na ñuy wax li ngeen di wax, waaye jaaxaan ci sa fu nooy rek di wax loolu, te doo fa jóge mukk. Loolu kat bu yàggee danañ ne kii kat li muy wax ndax moom mu ngi ci moomam déet. Waaye yéen nag, poussière bi ngeen ñëw def nii, génne fi lu mel ni li ngeen génne, parce que yéene woon àdduna, loolu mooy dëggal foofee ngeen toog, la ngeen fay wax, seen yoon wi mooy bokk na ci yoon yi koy dëggal. Waaw, man de bég naa ci yéen tey. Sëñ Jaaji wax na ko, man day wax dëgg Yàlla, fi mu ne bi ma benn yoon laa mas a tukki. Moo tax lu bari mën naa ko muñ. Waaw, lu bari mën naa ko muñ. Loo gis ma nekk ak moom rek, lu Yàlla def la, waaye tele muñ mayuma ko. Waaw, dawuma mukk ngir di ko dàq ba su coobari su moom la. Waaw, léegi nag Seydina Xadir Jeylaan, am na benn jigéen bu mos a ñëw ci moom ne ko: "Dama bëgg nga ñaanal ma ma am doom, ndax daal man daal li ma sëy yàgg na te awma doom te bëgg naa ko lool." Seydina Abdul Xaadir Jeylaani doy na waar ci niñ koy waxee alluwa mahfuus, niñ koy waxee ne alxuraan genn wàll bi mutu ci bind ndax rëy, waaye moom da daan toog nii rek liir ko léegi, du mat sax biñ tàmbalee waxtaan ak léegi, mu daal di xool àlluwa yi ne ndaw si sag am doom day defuñu ko ci àlluwa ji, te àlluwa ji lépp lu suñu borom di dogal rek ma ngi ci, ma nga ca teg sag am doom gisuma ko. Ndaw si ne ko: "Loola tax ma bëgg nga ñaanal, bu ci newoon kay du jar nga di ma ñaanal, ndax lu ci ne dana am." Ok, waaw, ne ko: "Man kay boo gisee ma dina ñaan loo lam newul ci àll wa jaa tax nga xam ne moom gannaaw lu ca newul doo am. Loolu kay tax bëgg nga ñaanal ma mu am, ay bu ca newoon kay jarul nga di ma ñaanal." Seydina Xaadir Jeylaani ñaanal na ko de, am nay njaboot, waaye njaboot yi dañoo dem demin bu gaaw woo xam ne wii, xam nga loolu mooy cër. Sun borom cëral na Seydina Abdul Xaadir Jeylaani cër boo xam ne dootu ko nangu. Boobam ñaanee may na ko ko, waaye dogal ba dafay waaw, moom laa la ne bu fekkonte ne muñ rek la, mën naa ko def ba bañ a jóg di wuti dara. Waaw, wax muñ jafewut mooy loo amul rek nga xam ne amoo ko, nga toog. Waaye ku am Yàlla te gëm ko, gëm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, gëm lu baax lépp, lu bon lépp nga weddi ko, benn alal bu toll ni loolu amul.
Amul.
Amul. Kon ku ko am war nga mën a muñ lu ne. Ah, léegi loolu moo tax te léegi ma muñ loo gis rek sabab lu ma sabab lu soxla ko, soxla boo xam ne bu ma ko amul rek tey bi tey du wax tey amul. Moo tax yéen nii ngeen di doxe ak ni ngeen di waxee na yàgg rek te sax.